Mbokki internet yi, nuyu nañ leen, dal leen nag jàmm ci seen émission Wax sa xalaat. Ñuy jégalu ci retard bi ñu accusé ngir démarrer li nga xam te moo di émission bi. Tey thème bi li ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllum làmb la ak combat bi nga xam te moo war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Ay lañ ci daal di ci am ba jamono gi ñuy laajte ban adversaire ngeen gis ni moom moo mën a jàkkaarloog Balla Gaye ci bile combat. Mohamed Lamine Diop, nuyu naa la.
Fay naa la na fii di nuyu internautes yi. Donc comme ni nga ko waxee ci thème bi, donc li ñu nar a aborder mooy le futur adversaire de Balla Gaye, vu que Gris Bordeaux, donc combat bi dafa am ay zone d'ombre wala ay difficultés yoo xamante ne nii jànkonteel na ko ci moom ak Gaston Mbengue. Donc am na ay problèmes yu ci am et que moom dafa décider qu'il va se retirer et que Gaston moom du Gaston mooy tëgg combat bi. Donc loolu mooy thème mu tey bi.
78 150 74 72, 78 150 74 72 mooy numéro bi. Di fàttali ni émission bi, c'est accompagné par Canal Plus qui est en promo. Le décodeur, c'est à 1000 francs ba fin du mois de septembre. Ngeen abonné wu, disposé ci chaîne sport yi, mën a seetaan cinq plus grands championnats yi: Ligue 1, Liga, Série A, Bundesliga. Yooyu yëpp mën ngeen ko seetaan ci li nga xam te moo di Canal Plus ak li nga xam te itam mooy Premier League. Dinañ mayewaat ay lot balaay suba, ndax suba mooy doon dernier jour bi nga xam te dañuy maye lot. Donc tey dinañ jël une à deux personnes, maye leen seen lot yi. PMD ak Mohamed, yéen tamit seen lot yi ñu ngi fi, ñi ngi leen di xaar. Mohamed Lamine Diop, peut-être ñu def benn mise à jour ci internet yi par rapport ak li xew ci combat boobu.
Waaw, li xew ci combat boobu mooy que Gris Bordeaux ak Balla Gaye, donc Gaston Mbengue moo annoncé woon ne que tëgg na combat bi. Et que depuis des semaines nit ñi ñu ngi ci doon, amateurs yi en tout cas, ñu ngi ci doon wax di ci coow. Donc à notre grande surprise, ñu xëy suba teel gis ne Gris Bordeaux mu génn ci presse bi, précisément ci journal L'Observateur, pour wax que ne moom ci boppam dafa nar a retiré wu ci combat bi. Il avait averti, donc alerte la joxe woon. Gaston Mbengue répliqué, def ay interview pour wax que ne na ko Gris Bordeaux delloo 10 millions yi mu ko joxoon avance avant la fête de Tabaski. Mu amoon ay coow yu ci am, du ñu dugg carrément ci coow yi, mais loolu moo sabab li nga xamante ne ni moom mooy coow bi. Gris Bordeaux bi Gaston defee ay interview, moom aussi mu génnaat pour wax carrément qu'il a décidé de se retirer du combat si toutefois Gaston Mbengue mooy nekk le promoteur. C'est-à-dire que bu amul problème, bu fekkee beneen promoteur moo ko tëgg, mais si toutefois Gaston Mbengue est le promoteur, moom d'accordul ci combat bi. Donc tey jii nii on mën loolu war na mën a tax ñu jàpp ni combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux, Gris Bordeaux, en tout cas Balla Gaye peut-être mi ngi avance su Gaston Mbengue, mais Gris Bordeaux bëreetul ak Balla Gaye si toutefois Gaston est le promoteur. Maintenant, ban adversaire pour Balla Gaye 2? Mais loolu il faut que Balla Gaye 2 moom aussi en même temps mu prononcé aussi. Su Balla Gaye 2 décidé que ne moom Gris Bordeaux lay bëreel, forcément on n'a pas tey jii nii, kon c'est-à-dire que beneen adversaire mënu du ko mën a am wala day def saison blanche. Parce que boo xoolee diggante Tapha Tine ak Boy Niang taxaw na et que Boy Niang moo nekkoon potentiel adversaire u Balla Gaye. Donc diggante Boy Niang ak Tapha Tine taxaw na, diggante Bombardier ak Eumeu Sène, négociation yi c'était très avancé pour taxawal ko. Donc tey jii nii si ñi des ci ténor yi, en tout cas Balla Gaye, Gris Bordeaux rek la fi mënoon bëreel et que ki nga xamante ne nii moom mooy Balla, moom moo ci gën a perdre. Moo ci gën a perdre parce que benn adversaire potentiel la ci doon am, muy Gris Bordeaux. Parce que Ama Baldé mi, Modou Lo mi ngi bëreeg Ama Baldé. Boy Niang mi ngi bëreeg Tapha Tine.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène tey jii nii mook Bombardier, négociation yi c'est très avancé. Donc ki nga xamante ne nii moom mooy Balla Gaye, moom mooy gën a perte ci combat boobu parce que pour mu amaat ci adversaire dina jafe. Léegi ki nga xamante ne nii mooy Gris Bordeaux, si toutefois bëriwul ak Balla Gaye, moom moo ci gën a gagné parce que moom aussi am na ay potentiel adversaires yu nekk ci kanamam, ku ci mel ne Lac de Guiers 2. Adversaire la ci moom boo xam ne si toutefois am Balla Gaye nekku fi, mën na bëreeg Lac de Guiers. Beneen promoteur mën na ko proposer la Lac de Guiers en tout cas. Ah, tey jii si même saison bi, bu si toutefois ki nga xamante ne nii moom mooy Modou Lo, Ama Baldé bëri nañ ba pare, mën na ci choisir adversaire. Bëri na moom moo ci, en tout cas moom moo ci perspective yi ci moom la gën a favorable.
78 150 74 72, ngeen woote wax ñu kan ngeen xalaat ni moom mooy nekk adversaire u Balla Gaye bu Gris Bordeaux daal di retiré wu officiellement ci boobule combat, ndax comme ni ñu ko waxee léegi, nee na promoteur bu nekkee ki nga xam te moo di Gaston Moom du bëree boobule combat. Mouhamed Lamine Diop wax na ko léegi, Balla Gaye mën na cee jële sax li nga xam te moo di saison blanche, parce que moom peut-être ay option wam bëriwul, ay comme ni ñuy waxee ay carte à jouer foofu noonu du bëri ci moom, vu que ténor yu mag yëpp daanaka engagé wu nañ ci ay combat, même bu dee signé ñu contrat sax, ñu ngi ci ay négociation. Tey bu doon mercato, dañ naan pour parler, discussion très avancée la ñuy wax. Donc moom dafay nekk koo xamante dina perdre ci combat boobu, mais du nekk le cas pour Gris Bordeaux. Mais tey Alamine, loolu dafay revenir ci fermeture bi nga xamante seetlu nañ ko ci làmb bi, parce que tey jii nii Balla Gaye dafa nekk ci benn position boo xamante à peu près 4 ba 5 lutteurs rek la mën a bëreel.
Non, boo xoolee li doon gën a jox làmb ji beneen dimension, li wala li ko doon gën a mën a ubbi, mooy bu fekkoon Balla Gaye ak Boy Niang ñooy dese. Ñoom ñaar mosuñu tase et que Boy Niang mu ko doon tëkku depuis tout ce temps. Bu fekkoon Balla Gaye Boy Niang la, donc tey jii nii mën naa ne dina am feneen fu mu yóbbu làmb ji.
Làmb ji.
Mais comme que Balla Gaye ak Gris Bordeaux la, clarification aussi, combat bu logique la. Ñoom ñaar bu ñu bëree aussi, c'est un combat très logique. Boy Niang aussi, le fait que mu war a dajeek Tapha Tine, c'est très logique. Dafa nekk, dafa bokk ci plan de carrière am, parce que tey képp ku aspirer pour devenir un champion, war nga mën a dajeek Tapha Tine, parce que Tapha Tine am na lu mu fi def. Donc tey jii Boy Niang mën na def comme Ama Baldé, bëri Tapha Tine, après soo ko xoolaat ni mu yéegee ci kaw pour bëri ténor yi. Maintenant tey jii nii combat bi, comme ni ma ko waxee sànq, Balla Gaye ban adversaire la war a am si toutefois que Gris Bordeaux dafa retiré wu ci combat bi? Tey jii nii benn adversaire boobu rek moo ko fi dese woon, muy Gris Bordeaux. Donc Gris Bordeaux moo ko fi dese woon. Comme ni ma ko waxee sànq, Tapha Tine ak Boy Niang, combat bi taxaw na. Ñoom ñaar en tout cas. Pape Thialis, gis nga def nañ fi officialisation ak yooyu. Eumeu Sène ak Bombardier, Gaston Mbengue mi ngi ci ay pourparlers yu avancé pour ñaari parties pour ñu tëgg ko. Donc gis ngeen Bombardier génnoon na def ci sortie, wax ne Gaston mi ngi tëgg combat am ak Eumeu Sène. Donc je crois que si difficulté yi en tout cas ci moom la gën a nekk.
Mais aussi ça revient ci ni nga xamante moom la ñuy organiser peut-être combat yi fii, le fait que tey mbër bi day ñëw daal di jël accord xam jox ko benn promoteur te du amagum sax li nga xamante moo di adversaire. Peut-être tey jii nii waroon nañoo toll foo xamante affiche yi dinañ ko mën di planifier, ñu xam ne logiquement kii nii kii la war a bëreel, logiquement kii nii kii la war a bëreel, pour bu ñu eggee ci yenn cas de figure yii ni ñuy mbër yi di am problème mu adversaire après bay def saison blanche. Ñu jël ku njëkk ki. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi siyaar waa émission bi la.
Waaw, yaa ngi en direct ci Wiw Sport. Tur bi naka la?
Waaw, dama koy leb Géejawaay laa wootee quoi.
Géejawaay.
Benn mbër la, mais dama koy.
D'accord, waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, Balla Gaye mënu ñaax adversaire si làmb ji, ndax mooy neexal làmb.
Bu weesoo Gris Bordeaux mi, kan nga gisaan?
Balla Gaye bu dul Gris Bordeaux mën na bëre ak Bombardier, Lac de Guiers Gris Bordeaux mooy combat bi sax. Lac de Guiers Gris Bordeaux, Balla Gaye Bombardier, dara du ko daax.
Mais Gris Bordeaux, mais Bombardier dafa nekk ci ay waxtaan pour bëri ak Eumeu Sène. Allo, allo.
Waaw.
Ma ni Bombardier dafa nekk ci ay waxtaan pour bëri ak Eumeu Sène. Bu ñu fàtte ni Bombardier moom benn saison moo ko dese ci arène bi, bu ñu changé wul texte yi.
Mais combat boobu leeragul de, combat boobu leeragul. Gaston nee na moom plan B am. Bu Gris Bordeaux Balla Gaye yaaxoo. Nee na plan B am, Gris Bordeaux Balla Gaye bu yaaxoo.
Plan B bi lan la?
Lac de Guiers, Eumeu Sène Lac de Guiers lay taxawal, Bombardier Balla Gaye.
Eumeu Sène Lac de Guiers.
Waaw, Bombardier Balla Gaye.
D'accord.
Waaw, Gaston moo wax loolu. Plan B am quoi.
D'accord.
Waaw, loolu ji jaaru na. Gris Bordeaux na jël avance bëre rek, neexal làmb ji, defar làmb ji quoi, moo gën.
D'accord, jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, kontaan nañ, émission bi neex na torop, ñu ngi koy teewlu.
D'accord, merci beaucoup.
Bëggal ma gaan boobu noonu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Mbër la de.
Jaajëf.
Jaajëf.
Li mu wax am na solo, logique na.
Mais combat Lac de Guiers Eumeu Sène.
Eumeu Sène Waaw. Revanche lay nekk parce que Eumeu Sène Lac de Guiers, Eumeu Sène moo daanoon Lac de Guiers. Eumeu Sène moo daanoon Lac de Guiers en 2013, je crois. Donc moo bi mu jugee Tay Shinger, bi muy soog a créer Tay Shinger la daan Lac de Guiers. Donc bi mu soog a jugee Bul Faale. Donc juste la daan Lac de Guiers. Donc Eumeu Sène Lac de Guiers, c'est un combat logique.
Mais xam nga combat yi dafa toll foo xamante attraction publique bi da cee am solo. Tey jii nii nga jël le roi déchu boole ko ak ki nga xamante moo di Lac de Guiers, ndax loolu tamit amateurs yi soxla nañ ko instant bii nii.
Si, parce que Waaw.
ci retouru làmb. Parce que Lac de Guiers tamit ay combat am ñëpp xam nañ lu bëri fi muy mujj.
Mais ci Ci victoire la jóge, moo daan Boy Niang tout récemment, daaw moo daan Boy Niang.
Mais Boy Niang day fëgg pour dugg ci cour des grands. Cour des grands.
Waaw, mais Boy Niang ci défaite la jóge. Bu daanoon Lac de Guiers rek, Balla Gaye lañ koy jox automatiquement. Mais daaw Lac de Guiers daf ko daan. Donc Lac de Guiers moo ko daan daaw. Donc moo tax ñu jox ko Tapha Tine. Mais bu daanoon Lac de Guiers daaw, kon ren jii kenn moom Balla Gaye kenn werantew ko. Day gën a leer.
D'accord, ñu jël ko. Allo, waaw, ok, jëlal Libaas.
Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi siyaar bu baax di leen bëgg.
Delloo ziar bu baax.
Yéen si jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax, Libaas.
Maa lay siyaare. Donc man benn kii contribution laa indi rek quoi. Parce que yaakaar naa comme Gaston Mbengue en tant que promoteur bu mag quoi. Nit boo koy jox sa xaalis, am na condition yu ngeen di teg. Ay millions kenn du ko jël di ko jox nit si ay par heure quoi. Beneen bi mooy làmb, problème yi mu nekkee nii ak problème Gaston Mbengue bi day tax promoteur yi ñu bëggoon dugg ci làmb ñëpp dañu gën a ragal. Parce que boo xoolee 2 ans yi passé, ñi nekkoon ci làmb te daw génn dafa bari trop. Te yaakaar naa bu fekkee ni lay continuer, kon boog xam naa ni moom promoteur làmb dootul am de. Kon gars yi làmb simple la ñu dem tëggi. Parce que ñoom ñaar Waaw, parce que problème bi nekkul problème bu gars yi dañ koo xeeb naan du problème la.
wax dëgg Yàlla. Problème la, làmb dafa nekk ci difficulté.
Mais Voilà, làmb dafa nekk lu doy waar. Gis nga, maa ngi gasu Gris Bordeaux, dégg naa ko mu wax quoi, parce que veille Tabaski dafa jox nit ay millions, taxaw naan jox naa nit ay millions ak mbër ginnaaw am ni mu yaatoo. Beneen affaire la. Gis nga mbër yi ñi leen jege te xam leen rek ay sérieux problème la ñu am. Parce que ku am na ku si am yenn jafe-jafe yi rek nga bokk ak mbër mi koñ rek, sa xel boo amul ku la fajale sax, automatiquement si mbër mi nga jëm. Ku si am ordonnance, si mbër mi nga jëm. Te donc mbër yi ku si toog defoo année pensée day métti yow, parce que li nga dencoon ngay génne. Nañ ñaanal mbër yëpp am combat, mais tamit làmb ji dafa nekk instant bii nii problème sérieux la am. Parce que kenn mën tax combat yi mag yi bantat lay am moment bi ñu toll. Sponsor dañuy gën a daw.
Dëgg la.
Waaw, sponsor dañuy gën a daw. Bu fekkee ñoo nar a continuer nag, ñëpp dañuy dem tëggi làmb simple quoi, parce que làmb simple moo ëpp moyen frais te moo gën a neex te doo sonn.
Waaw, moo doo sonn te di nga génn bénéfice.
Waaw, da ngay génne bénéfice, doo sonn par rapport ak yenn mbëri. Gaston Mbengue moom, maa ngi koy benn message laa koy lancé rek quoi. En tant que père quoi, buy joxati mbër xaalis, mbër bu nekk dafa am ménagère. Balla Gaye à chaque fois da nga koy dégg bala ngaa ci moom daanaka demal nga wax Aziz Ndiaye. Mais Gaston Mbengue mënut a jël engagement propre dem gis Gris Bordeaux di ko jox xaalis.
Est-ce que waa làmb est-ce que waa làmb Duñu dajaloo? Est-ce que waa làmb ji duñu dajaloo pour ñaan njekk Gris Bordeaux? Parce que lenn moom leer na, Gris Bordeaux bu bëriwul combat bi moom, bu bëriwul combat bi dina metti, dina metti.
Gis nga Amin, leen laa lay xamal de, gis nga làmb li ci laxasu moo garaaw. Mënuñoo wax lépp. Làmb li ci laxasu moo garaaw, mënuñoo wax lépp. Est-ce que Gris Bordeaux bu nit ñi doon, parce que est-ce que gars yi dinañ pour am na ñoo xamante ni tey ñaan ma ko Yàlla, bu ñu sañoon Gris Bordeaux day am problème Gaston Mbengue. Am ñoom bu ñu sañoon day am ak Gris Bordeaux problème, mais nag ñu ngi ñaan rek Yàlla jubóo leen si jàmm ba Gris Bordeaux taxawal comme bëri ak, comment dire, bëri ak Balla Gaye, parce que combat bu neex la, revanche ñëpp a koy xaar. Donc di ñaanal Lac de Guiers aussi tamit mu am combat, parce que bu defee année blanche du baax ci moom.
Du baax ci moom.
Waaw, tamit xam nga nañ def grand, nañ ubbi làmb ji quoi, instant bi grand contre petit am. Làmb ji neex, booy ndaw yi mën a yéeg bëre quoi.
Waaw, am na ci solo de.
Waaye ma waaw, xam nga rek loolu mooy neexal làmb ji tamit aussi. Gars yi dañoo nam làmb.
Espoir yi nga xamante ne ñu ngi ci bunt bi, ñooñu ñëpp dañu war a ñëw ci kaw bëre.
Waaw, si dañoo war a ñëw di boole di ñaanal tamit suñu international yi Sénégal yi, suñu footballeurs yi quoi. Performance bi ñu commencé def si année bi, Yàlla nañ ko continuer quoi, Yàlla may leen ay ndam ñoom ñëpp.
Amiin.
Surtout booy nekk yi nekk France, deuxième division bi, ah, ay ñoom Mbaye, ñu ngi leen di ñaanal, sama copain, Yàlla defal ko jàmm bu baax bañ gaaw yéeg quoi.
D'accord.
Di ñaan Sénégal Yàlla def fa jàmm, ñu loolu ci bënn bi, Yàlla defal leen tawfeex ñëpp, barke yonent bi quoi.
Amiin.
Merci.
Amiin, merci, merci Libaas.
Mën nañu continuer, ma bàyyi la nga jël ko jóg.
Allo, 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 naa problème réseau la.
Mi ngi noonu, Libaas, fi mu waxoon rek fa la ñuy rebondir peut-être pour wax que ni làmb dafa amoon, dafa am ba tey sax crise boo xam te moom la koy moom lay dund. Donc je pense que ni ak Gaston ni mu ñëwee proposer ay affiches, c'était pour décanter la situation. Mais là dafa mel ni situation bi dafa bëgg a empirer wu di indi yeneen mbir yoo xamante kenn préparé ko woon. Ñu jël ko, Amina. Vas-y.
Allo.
Sëy.
Allo. Problème mu réseau la certainement.
Problème mu réseau du ñàkk ñu dugg. On rappelle que l'émission est accompagnée par Canal Plus qui est en promo ba fin du mois de septembre. Woote leen ngeen mën a ñu mën leen jox ci kit Canal yi, à savoir t-shirt bi, mag bi, casquette bi, ñu mën leen ko jox. Tey dinañ tànn benn ba ñaari personne daal di leen koy jox, ndax suba la li nga xamante moo di maye yi nga xamante moom la ñuy def ci émission bi daal di jeex. Alors Alamine, on disait que ni Gaston, il était venu pour décanter la situation. Parce que quand même ak li nga xamante jafe-jafe yi Luc Nicolaï doon dund, seetlu woon nañ ni làmb bi dafa amoon problème promoteur, dafa amoon promoteur yoo xamante ak Covid 19 bi tey dañ doon dund loo xamante dafa metti. Tey peut-être moo tax mu indi woon combat Balla Gaye, parce que am na ay promoteurs yoo xamante xalaatuñu woon jël ko toll ni Balla Gaye di ko fay cachet di ko jox. Tey je pense que lii nii problème la boo xamante mën nañ koo toog waxtaanee ko, trouver solution bi léegi nii.
Je crois que c'est mieux.
Ñu jël ko.
Allo, allo.
Oui, allo.
Allo, oui.
Oui, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu delloo ziar bu baax. Tur bi naka la ak fooy woote?
Kalaamu la, maa ngi woote depuis Casablanca.
D'accord, yaa ngi ci biir émission Wax sa xalaat.
Maa ngi ziar waa plateau bi.
Ñu ngay delloo ziar bu baax a baax.
J'espère ñu ko ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Allo, oui, vous m'entendez?
Allo, oui, ñu ngi lay dégg bu baax sëñ bi, ñu ngi lay dégg, yow la ñuy déglu.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg bu baax a baax. Xam naa problème mu retour la, donc certainement moo tax bu daw. Bu fekkee dañu amaat beneen internet, mën nañ ko jël.
Amuñu beneen internet, kon nañu taxaw peut-être ci cas bi ak Gaston. Parce que tey jii nii dafa ñëwoon pour indi solution ci làmb ji. Faf solution bu mu indi mu am problème. Comme ni ko Libaas waxee, làmb gi dafa toll foo xamante dafa war a ubbeeku. Yaa ngi ko doon wax sànq, bu doon Boy Niang la ak Balla Gaye ba tey peut-être ouverture gën a am ci làmb. Déjà làmb bi dafa am problème. Waa Pikine duñu bëri seen biir, waa Guédiawaye duñu bëri seen biir.
Léegi affaire gox la quoi.
seen Xamante duñu bëri seen biir, donc loolu rek day am problème d'adversaire foofu rek day am.
Waaw, moo koy bloqué. Parce que Balla Gaye du bëri ak Lac de Guiers, bu Ama Baldé du bëri ak Boy Niang. Tey combat yooyu boo ko tëggoon, dina am benn envergure wala dina làmb ji dina ubbeeku, mais malheureusement dina ak li muy yàq moo ëpp li muy defar. Parce que boo ko tëggoon, dina nekk combat yu neex, ñoom dinañ bëri seen biir, ay potentiel adversaire la ñuy nekk. Mais quand même li muy yàq dina yàq diggante gox ak gox, di nga gis violence bu amul fenn.
Déjà que violence bi dañ koy noter instant bii nii rek. Donc problème mu adversaire bu amee foofu noonu, normal mu répercuté ci groupe bi nga xam te moom la ñuy woowee cour des grands. Déjà ñoom bëriwuñu, déjà ñoom bëriwuñu. Donc ñoom ci seen biir bu dee dafa am ñaari ñett ñoo xamante rek dañu
Moo tax ay ñoom rëg-rëg di leen fekk si, c'est bien. Ama Baldé di ñëw, c'est bien.
Facilement.
Siteu ñëw, c'est bien. Boy Niang ñëw, c'est bien. Dina tax foofu noonu ñuy bëre seen biir.
Mais xam nga tey jii nii Ama Baldé mi ngi ñëw, yaa ngi koy wax, Siteu mi ngi ñëw, Sa Thiès. Yooyu yëpp ay jeunes lañ yoo xam dañuy ñëw.
Ay espoir.
Mais tey bu ñu ñëwee, Balla Gaye il faut que mu génn abal leen, parce que Balla tey du bëri ak Ama Baldé, Balla du bëri ak Sa Thiès. Donc tey il faut mu génn abal leen. Pour man tey jii nii problème bi ci Balla la gën a méttee. Ñu nangu kook ñu bañ koo nangu, tey Balla il a un sérieux problème.
Parce que tey mënul continuer di bëre fii ba 5 ans, parce que Ama mi ngi ci ginnaawam.
Mais Balla xale la de.
Non, xale la, mais tey dafa ñàkk adversaire. Balla Gaye moo ko xamante tey boo waxee Balla Gaye, Balla Gaye Modou Lo ngay dégg.
Déet, mais Balla.
Balla Gaye Modou Lo ngay dégg, Balla Gaye Eumeu Sène ngay dégg, Balla Gaye Bombardier ngay dégg.
Mais doo def Balla Gaye Siteu, xam nga. Parce que ñooñu ñëpp ay adversaire am lañu.
Moom léegi moom la. Xam nga tey jii nii toll na moom benn instant boo am te dooni Balla Gaye Siteu, dooni Balla Gaye Reug Reug, parce que dañ naan ni ngi ci ginnaaw ñëwaguñu. Léegi ñooñu balaa ñuy ñëw, Ama dina ko fekk mu yéeg ci kaw. Boobaa Balla Gaye il faut mu génn abal ko.
Non, du génn abal, du ci am, parce que ba léegi cercle boobu noonu dina ci am ay adversaire.
Léegi ñun Balla Gaye Modou Lo, wax fa dëgg Yàlla, yéen internet yi sonnoo leen ci.
Balla Gaye Modou Lo deux fois lañ bëri.
Waa.
Eumeu Sène Balla Gaye bëri nañu deux fois.
Waa.
Tey jii di internet yi ba wala amateurs yi, boo leen proposé woon Eumeu Sène Balla Gaye, tey lañ ci gën a sawar.
Déggoo li ma la wax.
Balla Gaye Modou Lo, suba suba bu amoon promoteur bu ko tëggoon, suba la ci nit ñi di gën a sawar.
Léegi Loolu moo lay firndeel ni Balla Gaye dafa ñàkk adversaire.
Non, du ñàkk. Waaw, benn côté ñàkk na adversaire, parce que comme ni sànq waa ji dëkk Guédiawaye wax, nee na bu Gaston bokk na ci plan B am, mu jël Balla Gaye boole ko ak Bombardier. Bu jëlee Balla Gaye boole ko ak Bombardier. Mu jël Eumeu Sène boole ko ak Lac de Guiers. C'est-à-dire que tey, à part Gris Bordeaux, ci parmi les ténors je veux dire. Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Bombardier, Modou Lo, Boy Niang, ñooñu nga fi mënoon tudd comme ay potentiel adversaire u Balla Gaye. Boy Niang am na combat, Modou Lo am na combat, comme xam nga li mu la wax, Eumeu Sène ak Bombardier ñu ngi ko doon démarché, même promoteur bi. Léegi si toutefois que Gris Bordeaux mu désisté, lenn moo mën a am, mu bàyyi combat Eumeu Sène ak Bombardier. Mu tëgg Bombardier Balla Gaye. Loolu moo fi mën a nekk. Wala si toutefois Eumeu Sène d'accord na pour bëre ak Balla Gaye, parce que dafa waxoon dootul bëre ak Balla Gaye. Si toutefois d'accord na, ñoom ñaar ñu bëre aussi. Pourquoi pas?
C'est-à-dire que tey Balla Gaye, pour mu am benn combat boo xamante semblant de bees lay am, tey ci Gris Bordeaux mi la ko mën a amee, wala mu amee ko ci Boy Niang. Mais lu weesu
moom Gris Bordeaux en fait dafa am benn enjeu bu ci am. Benn enjeu sportif mooy que ne Gris Bordeaux ak Balla Gaye dañu bëri. Balla Gaye def gàddaay ñëw, Gris Bordeaux nekkoon ci ay difficultés moom tamit. Ñu ñëw, ñu boole leen, ñu daje, mu nekk un combat choc. Ñoom ñaar mosuñu woon daje. Ñun bëri un combat boo xamante ne nii dañu xeex pendant plus de 30 minutes, ñu koy xeex xeex bu metti. Comprendre nga lu mu la wax? Tey jii nii kenn daanu Gris Bordeaux ba Gris Bordeaux sax d'ailleurs bi mu commencé bëri ba léegi kenn daanu ko ba toog ci kawam. Man mosuma ko gis en tout cas. Balla Gaye daanu ko ba toog ci kawam. Comprendre nga? Donc nit ñi dañu soxla woon clarification boobu ñoom ñaar, entre Balla Gaye et Gris Bordeaux. Parce que par décision arbitrale la daane Gris, te Gris ba léegi mi ngi contesté victoire bi, parce que moom jàpp na ne amoon na ay avertissement yu mu war a jox Balla Gaye ci biir combat bi. Comprendre nga? Donc tey jii di combat boobu dafa doon leeral di seen diggante ñoom ñaar sur le plan sportif kan moo mën. Comprendre nga? Tey jii nii Balla Gaye Bombardier, sur le plan sportif am na benn enjeu. Parce que Bombardier moo récupéré titre roi des arènes ci Balla Gaye. Mu daan ko, daan ko. Balla Gaye ne jamono jooju noonu il était malade. Mais tey jii boo leen boolee ñoom ñaar, même bu fekkee ce sera le dernier combat de Bombardier, dina ko permettre moom mu wane ne Bombardier mënu ko. Eumeu Sène daan na ko deux fois. Eumeu Sène daan na ko deux fois, deux fois yëpp Balla Gaye dafa taxaw ne daan na ma, mais malgré ça maa ko mën. Eumeu Sène ne moom dootul bëreek moom, après mu ne nangu na bëreek moom. Mais tey jii nii ñoom ñaar bu ñu bëree, combat boobu combat du ko daax.
Mais xam nga tey jii nii quatre rek nga ma citeel fu mu ne nii de. Trois sax.
Waaw.
Trois rek nga ma citeel ci Balla Gaye.
Tout le reste am nañ ay combat.
Trois yooyu noonu da lay wóor ni Waaw, léegi trois yooyu da lay wóor ni 3 ans la suñu kanam, ndax Balla Gaye benn yoon lay joué ci at bi.
Ñeneen ñi dañu am ay combat.
3 ans la ci kanam.
Waaw, ñoom ñëpp ku ci nekk mbëri moom ku ci nekk benn yoon ngay bëre.
Léegi trois fii 3 ans ci kanam 3 ans ci kanam, Ama Baldé fan lay nekk?
À part Modou Lo bi ko def daaw. 3 ans.
Fii ak 3 ans.
Ama Baldé déjà mi ngi bëre combat royal.
fan lay nekk?
Ama Baldé nii bu daanee Modou Lo, si toutefois dafa daan, Roi des arènes lay nekk.
Roi des arènes.
Mais bu nekkee roi des arènes aussi, n'empêche que yeneen adversaire dafay am, day am ay adversaire. Ama Baldé mënul bañ Reug Reug. Reug Reug mi ngi ñëw. Làmb ji moom dafay ay Franc. Ñu ngi ñëw. Franc mi ngi ci yoon bi di ñëw, Reug Reug mi ngi ñëw. Guy gi mi ngi ñëw. Parce que guy gi tamit buñ dañ ko bàyyi xel, mi ngi ci bunt bi te am na lu mu bëgg. Tapha Tine mii ñuy wax ni Tapha Tine, Ama Baldé daan na ko, mais Tapha Tine aussi am na lu mu bëgg, bëgg na nekk roi des arènes. Mos na bëre combat royal ak Balla Gaye. Donc tey jii nii ouverture mënul ñàkk. Il faut que en fait ouverture bi fi mu doon gën a yombee mooy te léegi sax am na, mooy nekk Boy Niang ak Ama Baldé dugg nañ seen biir. Te Reug Reug mi ngi nii dugg na ci biir tamit, ndax mi ngi bëre Guy gi.
C'est-à-dire que léegi nii làmb yi day ubbeeku par force.
Mais si on reste toujours ci Balla Gaye kese. Bu ñu yemee juste rek ci kaawu Balla Gaye moom ci boppam. Tey jii nii kon bu weesoo Gris Bordeaux, Bombardier la fi mën a bëreel.
Ak Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène la fi mën a bëreel, wala kii nga xamante moo di Modou Lo. Tey jii nii ba fii ci kanam.
Ba?
Ba fii ci kanam.
Non, na fi yow yaa ngi xool rek ñi nekk ci ténor bi, mais derrière.
Mais justement loolu laa doon wax. Xam nga ci problème mu làmb la ñuy jógee ñëw.
Derrière, fii ak 3 ans. Fii ak 3 ans, je te dis, Bombardier dootu fi nekk. Bombardier fii ak 2, fii ak un an sax.
Benn saison moo ko dese bu CNG ñëwul changer texte.
Bu Yàlla defee jàmm, y aura d'autres jeunes qui vont venir dans le cercle restreint des VIP. Comme Reug Reug ak Franc, ñaar ñooñu mën a citer. Bu Yàlla defee jàmm, dañuy rejoindre cercle.
Mais loolu laa lay wax tey ci problème mu làmb bi nga xamante day am tout le temps problème mu adversaire. Xam nga lu tax muy am problème mu adversaire? Wax naa la ko léegi, ñi nga xam ñoo bokk secteur du ñu bëri seen biir, ñi nga xamante ñoom ñoo nekk cour des grands, ñoom seen biir ñooy bëre.
Am na ñaar ñoo xam ne bokkuñu secteur, Reug Reug fu Bombardier bàyyi.
Ñooñu Mais moom laa lay wax, Alamine, tey ba tey déggoo benn promoteur tudd combat jëmale ko ci ñooñu.
na bàyyi xel. Ankay, am
combat yi ñuy mais combat yi ñuy wax ñi cour des grands lay kii.
Reug Reug Gouye Gui comme cour des grands la, am nañ combat, taxaw na. Reug Reug Gouye Gui taxaw na. Franc Tyson 2 taxaw na. Mais dama moom laa la bëgg expliquer, man la ku ci daan ñoom ñaar, Reug Reug bu daanee Gouye Gui.
Reug Reug Gouye Gui, kan moo ko taxawal?
Taxaw na, GFM moo ko taxawal.
Reug Reug Gouye Gui am problème.
Déedéet, taxaw na, taxaw na léegi, c'est officiel, c'est officiel, taxaw na. Comprendre nga? Reug Reug Gouye Gui, c'est officiel, taxaw na. Franc ak Tyson 2 taxaw na. Arena moo ko taxawal. Benn structure bu ñuy wax Arena. Ñoom ñaar ku ci daan, par la force yaa ngi ci cour des grands.
Léegi yow Reug Reug Gouye Gui, supposons Reug Reug daan Gouye Gui.
Waaw.
Ah.
Munul.
Balla Gaye.
Balla Gaye munul bañ Reug Reug.
Balla Gaye daan taxawal, Balla Gaye daan nu mu tudd Gris Bordeaux. Balla Gaye moo xam nañ ne bu daanee Gris Bordeaux, après prochain combat am moom ak Boy Niang lay doon. Si toutefois Boy Niang am victoire.
Waaw.
Léegi nag voilà, comme ñi ngi laam-laamee rek, si toutefois Boy Niang am victoire, Boy Niang pourtant moo doon première option.
Est-ce que xam nga benn affaire? Est-ce que xam nga benn affaire? Reug Reug dañ ko fi bëggoon jox Sa Thiès, mu bañ.
Waaw.
Sa Thiès, c'est-à-dire que tey bu bàyyee Sa Thiès te dem jëli Guy gi, te Guy gi
Xam nga loolu defoon nañ ko affiche fii ci biir Wax sa xalaat.
Waaw, moom laa la expliqué. Bu bàyyee Sa Thiès dem jëli Guy gi, si toutefois mu daan Guy gi, kenn du ko bañ, parce que Reug Reug dafa yeggagul si cercle VIP, mais VIP la ci sur le plan sportif. Amul lu mbër mag, mbër yu mag yi di def loo xam ne du ko def.
Terme yooyu noonu.
Comprendre nga?
Terme yooyu noonu Terme yooyu noonu, yéen journalistes yi ngeen créel.
VIP boobu.
Yéen journalistes yi.
Terme VIP bi, ah, ci ay affaire de maanaam feesal stade bi la. Xam nga li mu la wax, affaire de style bi, leadership beeg yooyu noonu. Mais sur le plan sportif, Reug Reug c'est un lutteur boo xamante ne ni ñi nekk ci kaw ëpp ñu ko doole. Te mën na bëre comme ñoom.
Voilà.
Comprendre nga? Léegi nag public bi tamit mi ngi am na public. Ça veut dire que il suffit que mu daan Guy gi, xaw ma nag luy xew ci combat boobu, mais il suffit que mu daan Guy gi, tey jii nii ñi ci kaw mënuñu ko bañ. Il sera incontournable.
C'est comme ñi ci kaw ni ñu mënulee woon bañ ki nga xam te moo di Boy Niang.
Mooy te léegi sax mënuñu ko bañ, parce que gis nga Tapha Tine jël na ko. Lac de Guiers moo ko njëkk jël daan ko. Tapha Tine léegi il est obligé de le prendre. Donc tey jii nii Boy Niang, Ama Baldé, Reug Reug, Sa Thiès, Garga Mbossé, Franc, dañuy ñëw par force.
Mais je me dis que ni yow tey Reug Reug.
Même Siteu bu daanee Papa Sow, kan moo koy day ñëw? Parce que Ama Baldé dafa daan Papa Sow, ñu jox ko Modou Lo. Siteu bu daanee Papa Sow day
Mais ñun li ñu bëgg a xam mooy tey jii nii Siteu bu daanee Papa Sow, ndax automatiquement tey benn Balla Gaye dana d'accord naa dinaa bëri benn Siteu.
Siteu bu daanee Papa Sow par la force mi ngi ci, mi ngi Siteu sax déjà bokk na ci li, parce que cachet bi, cachet wu Siteu bu méngoowul ak cachet ñi nekk ci kaw tam, li mu koy soree tam du bëri. Comprendre nga lu mu la wax? Parce que Siteu am na mbooloo te promoteur yëpp a soxla combat Siteu, ndax Siteu bu bëree sponsor yi dinañ ñëw. Ndax Siteu dafa am mbooloo te day neexal combat bi.
Ñu jël kenn. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant bu wér. Kooku?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, tur bi naka la?
Ci de ndongale Abibou Sall lañ koy wax, Bamako.
Ndongo?
Ndongale Abibou Sall, Bamako.
Ndongo Abibou Sall, Bamako ngay wootee?
Waaw, Bamako laay woote. Waaw, Abibou Sall la. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax waay. Ani waa Bamako? Ani soxna?
Tey ci ban? Waaw, Bamako ñu ngi fi.
Yaa ngi ci biir.
Ana sama soppe bi Mohamed?
Mi ngi nii toog.
Alamin.
Waaw ndongo, ñu ngi ziar bu baax.
Mi ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, tey da ngeen di.
Ana waa
Tey daa mel sama mbër mi ngeen di waxtaan tey de.
Waa si daa mel ñëpp ñu ngi fi.
Nafi xam na Bamako.
Waa si Jigoro ni daa mel ñëpp ñu ngi fi ah.
Bamako nga nekk.
Waaw, Bamako laa nekk, waaw.
Ana waa ACI 2000?
Waa si 2000 ñu ngi fi, ACI Jigoro ni.
Waa Bavaria.
Torokoro bugu ñëpp ñu ngi fi, yéen si jàmm baax.
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Tey daa mel sama mbër mi ngeen di wax tey de, ban prochain anniversaire la war a am?
Mbëru Amina, mbëru Anta Ndiaye.
Balla Gaye na ko jox Bombardier. Balla Gaye ak Bombardier moom mooy combat bu logique bi moog Bombardier.
Baaru li Bombardier di waaj a dem fin de carrière moo tax ngeen bëgg ko jël pour noggatu ko.
Non, du loolu sax, mais comme que Bombardier dañoo daanoon ci moom, mi ngi waaj a dem fin de carrière, balaa dem kay dañuy jox revanche, ñun ñu bëriwaat ak moom. Mais combat Balla ak Gris moom, depuis combat bi taxawee ba léegi damay wax ma combat bu moom du combat moom, combat Balla Gris moom neexul. Bu moom du combat moom pour man.
Ah, parce que Balla daanu ko bee passé.
Mais Balla daan na ko kay.
Vraiment.
Je veux dire maanaam.
Daan na ko, mais combat bu amul xorom quoi.
C'est parce que amul jël moo tax quoi nga wax loolu.
Non, daa amul xorom sax, ñoom ñaaroom seen combat wax dëgg Yàlla pour man neexul daal. Pour man daal ba Balla Gaye Bombardier combat la. Balla Gaye Boy Niang boobu itam combat la, mën na nekk. Mais Gris ak Balla moom, wax dëgg Yàlla, pour man combat boobu moom du combat moom. Combat moom dégg naa yàqu na sax, mais ci la gënee.
Mais man nag d'accord ma de, man pour man nii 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 nii, man si man sama xalaat, Balla Gaye Eumeu Sène mooy combat bu dàq.
Balla Gaye.
Eumeu Sène.
Mais waaye ñun koy combat bu ñu mën a am, combat bu moo gën a, mais comme que am ma daal lànk bëreeg Balla Gaye, am moom ne dutu bëreeg Balla Gaye, loolu la wax de.
Waaw, Balla Gaye Eumeu Sène moom dina nekk.
Mais combat bu koy combat yi daal ñaar yi, comme Eumeu Sène daan nañu deux fois, dañoo war a mën a revanche, ñu bëriwaat ñu xool. Bombardier daan nañu benn yoon. Man daal ñaari combat yi moom moo ko mën a am moo ma gënal wax, mais Balla Gaye Gris moom mooy loolu. Ñaari combat yi daal jàpp naa ne moom mooy combat Balla Gaye Bombardier wala Balla Gaye Eumeu Sène boobu nga wax noonu tam, d'accord naa ci ba tey. Mais am moom daa mel ne ñemewul Balla de, am moom ñemewul moom.
Eumeu.
Xam nga daa mel ne ñemewul Balla de.
Ah.
Instant bii nii.
Bëri na coow de, combat Eumeu Sène Balla Gaye bëri na coow.
Ah.
Daan na ko ñaari yoon aussi. Boo mën a ragal na ko tamit.
Ah.
De daan na ko ñaari yoon de, mais sa boobu ak léegi ñoo bokk. Am instant bi moom jëm na mag de, ci instant bi Balla moom.
Ah.
Daa toll ci ay guddeem wa.
Dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw.
Daanaan la de. Loolu moom dëgg la moom.
Waaw, baax na, bëgg nañ torop, bëgg nañ torop ci émission yi fii jàll, am na solo torop. Xaa ñu gàttal ndax gars yi mën a dugg waa.
Merci beaucoup, nuyul ñu bu baax waa Mali.
Waa Bavaria.
Waa baax nañ ko dégg bu baax a baax, ñu ngi leen di bëggee bu baax nag, ñu leen di bëggee bu baax a baax.
Nit ma waa Bavaria.
Mais soxna Nafi, del dugg ci groupe bi yow itam, del dugg ci groupe bi yow itam, daa amal groupe bu xorom de, groupe bi daa war a am jigéen de ah.
Waa groupe bi solennellement maa leen koy waxal. Nafee ngi nii.
Mais bi daa war a dugg de.
Du ñu dugg ci groupe bi te loolu c'est pas normal.
Waaw.
Sama WhatsApp mooy yàqu.
Non, c'est pas normal, wallaay c'est pas normal.
Ah, dañuy dugg di discuter waxtaan ci débat bi.
Daa war di dugg de.
Ah.
WhatsApp bi la.
Voilà, di wax ci débat dañuy am solo.
Waaw, ba pare gars yi yónni nañu El Hadj Malick, El Hadj, ñoom El Hadj Malick ñu ngi fa, ñoom Ibrahima, gars yëpp a ngi foofu di waxtaan.
Dañuy am solo, dañuy am solo trop. Voilà, ñoom Timbo. Ñoom Timbo, ñoom Ismaïla, gars yooyu noonu.
Waxtaan bi.
Man moom teewlu bi moom moo ëpp, mais nag moom daa war di tàbbi, moom daa war di dugg de.
Non, dinaa dugg incha Allah.
Baax na, jàmm ak xéewal.
Jaajëf.
Ok.
Baax na, jàmm ak xéewal. Jërëjëf.
Keneen ak
Répondeur automatique, allo.
Retour bi, retour bi.
Ba pare gars yi yónni nañu
Dañuy am solo trop.
Allo, coupez retour bi s'il vous plaît. Allo. Ah, moom déglu bi, boo leen di woote ngeen couper retour bi, ngeen déglu ak seen téléphone directement. Comme ça déggante bi mën a neex. Ñuy nuyu waa groupe WhatsApp wax sa xalaat bi, fa nga xamante fa la ñuy continuer thème bi di ci échanger lu bëri, fa la ñuy inspiré wu itam ngir am thème yi ci li nga xam te moo di émission wax sa xalaat bi. Am nañ keneen. Allo, allo.
Allo, oui.
Allo, oui, salaamaaleykum. Allo, est-ce que Est-ce que doo couper li ngay dégloo ci suuf, parce que ñi ngi déggaat suñu bopp fii, comme ça ñu mën a déggante.
Allo, oui. Ok.
D'accord, c'est bon. Malheureusement da ngeen di couper seen retour yi, comme ça ñu mën a déggante. Allo.
Oui, allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Dama bëggoon participer seen émission bi.
Aha, tur bi naka la?
Koromak Bordeaux.
Koromak Bordeaux, d'accord.
Alors la nga xalaat ci thème bi, ban adversaire nga gisal Balla Gaye bu weesoo Gris Bordeaux?
Alors man li ngeen di wax sànq, maa ngi koy rafetlu wax toujours seen émission bi, c'est vraiment bien. Alors man Balla Gaye, man sama idée laa wax rek, parce que man sama idée rek, sama ça regarde que moi. Ku nekk ak idée am, da ngay joxe sa xalaat.
Mooy wax sa xalaat.
Man dama yaakaar ne lamb ji fu mu toll dañ ko war a ubbi. Alors lamb ji dañ ko war a ubbi parce que c'est vrai que ténor yi, c'est toujours les mêmes choses, dafa sàppi nit ñi. C'est toujours les mêmes. Balla Gaye daje Modou Lo, après mu dellu soit demal Gris Bordeaux, mais c'est la même chose. Suñ bëggee lamb ji avancé, suñ jógee si corona bi, ah, si Covid bi, fédération bi ñëw ak ñi jël lamb ji, dañu war a ubbi lamb ji, yégal booy yi, booy yi. Reug Reug nañ ko jox Balla. Man noonu laa gisee de. Man peut-être dama juum, mais sama xalaat laa wax. Reug Reug ñu jox ko Balla, booy bu nekk ñu jox la benn ténor, day ubbi lamb ji, day jox adversaire yi, day fekk day ubbiwaat lamb ji. Man pour man Reug Reug dañ koy jox Balla, Boy Niang ñu jox ko Gris Bordeaux, Franc ñu jox ko Lac 2, Garga ñu jox ko Tapha Tine. Franc, ah, ñoom ñëpp ñu ngi fi, Boy Niang ngi fi, jox leen bo bokkul ak Siteu, Papa Sow. C'est vrai que ñoom ñu ngi si catégorie en bas, mais ñi ngi si am na ñoo xam ne mat nañu. Ñoom Garga mat na, Franc mat na. Rakku Balla Gaye bi tamit, rakku Balla Gaye bi mat na, Dañ koy yëgal, dañ koy yëgal.
Sa Thiès.
Bu ko defee ñu jox leen ku nekk benn. Bu ko defee di nga combat yooyu su amee, day ubbiwaat, day ubbi làmb ji comme ça, day joxaat beneen élan làmb ji mu dem. Loolu rek la. Mais suñu boolee Balla Gaye di ko joxaat ay Bombardier rek, ça tourne autour et puis dafa sàpp nit ñi, mu mel ni comme Formule 1 rek, nit su nekkee di gagné, après day sàpp nit ñi.
Loolu dëgg la.
Même c'est vrai que victoire la, mais il faut ñu ubbi làmb ji, yëgal booy. Reug Reug dafa war, il faut war a bëre Balla Gaye. Ma fa laa gis Boy Niang na jël gros Gris Bordeaux. Waaw, loolu rek laa gis nag, nga baal ma naa waa ma xalaat loolu rek.
Am na solo.
Voilà.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.
Am na solo. Wax na dëgg de. Je me rappelle face à face su Tyson ak Balla Gaye, face à face la boo xamante ñëpp dañ doon wax que challenge lay doon pour Balla Gaye, pour moom, pour mu daan Tyson. Kenn yaakaaru ko woon en fait. Je pense que loolu déclic la woon.
Koo xam ne bu daan bëri da nga daan bokk ci xale yiy daw di ko supporter.
Voilà.
Nga dem ba bëreeg moom.
màgg.
Ça loolu ouverture mënu ko weesu. Balla Gaye daf ouverture la am par rapport ak Tyson, par rapport ak Yékini, par rapport ak Moustapha Gueye, ñoom ñëpp da leen daan.
Tey suba maa ngi gis benn vidéo face à face Baboy ak Balla Gaye.
Ak Balla Gaye.
Xam nga loolu yëpp tamit ci ouverture bi la.
Même ouverture boobu moo waral Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine, Boy Niang, Lac de Guiers, Boy Niang. En fait mi ngi ñëw nànk-nànk. Léegi yeneen yi ñi ngi ñëw, ñoom Reug Reug, Franc, par force dañuy ñëw kay, dañuy ñëw fekk foofu gars yi bu ñu leen ubbilu sax dañuy ñëw fëgg.
Fëgg. Ñu jël keneen. Vas-y.
Allo. Allo, retour bi s'il vous plaît.
Tey suñu internet yi dañoo jël déglu bi. On sait que ni suñuy baat neex na, mais bon, quand même. Dégg boo leen wootee wax leen.
Allo.
Jël ko.
Am na keneen ku woote, xam naa dina wàññi retour bi. Kii di dugg, xam naa dina wàññi retour bi.
Ma ngay ree moom.
Allo. Bu wàññi.
Dama amul retour sax, man ci rang bi laa nekk.
Ah ok, kooka la Sakho.
Man aw ma retour, aw ma dara, mais ci rang bi laa nekk.
D'accord.
Démb tey nga ma ci rang bi ba coupé.
Ah bon, ku la téye?
Ah.
Kon Amina moo la bloqué.
Man léegi par loolu léegi par vendredi rek laay woote, c'est tout.
Xam nga Amina Marseillaise la te xam na ne te xam na ne.
Waaw, Amina bu ne.
Ah.
Amina bu nekkee Marseille kay ñoo far.
Ah, moo la bloqué de.
Ma waroon na ma dugal démb, ma jubilé sama jubilé bu neex ma doon jubilé.
Moo la bloqué de, Amina moo la bloqué.
Ah, mais garaawul, vendredi ngi, vendredi ma ñëw jubilé.
Yaa na tàkk.
Waaw, di nuyu ñëpp. Nafi, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar bu baax, Sakho.
Di nuyu Al Amin, di nuyu nga nekk amoo fa nekk tey Amina.
Amina woon fi ak Khalil.
Ñëpp a ngi fi, équipe bi yëpp a ngi fi kay. Ñëpp a ngi lay ziar.
Waa ana kii nu mu tudd, borom 200 euros yi, ana mu?
Medoune moo ngi fi.
Medoune, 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 yow yaa dem ci sëriñ. Medoune ci sëriñ la dem.
Daa rëcc.
Medoune dafa dem sëriñ bañ a dugal 200 euros yi. Bref.
Bàyyi rek beneen yoon.
Nu mu tudd làmb ji daal. Mais Alamine, bëgg naa xam benn affaire. Dernier combat bi Gaston tëgg, kan ak kan moo ko bëri?
Balla Gaye, Modou Lo.
Voilà. Dernier combat bi Gaston tëgg, n'est-ce pas, Balla Gaye Modou Lo la.
Waaw.
Awoon coow.
Est-ce que xam nga ne làmb ji bu amee crise, Génnul ci promoteur yu mag yi. Xam nga li tax? Alamine, yow yaa ngi toog di jooy ci loo xamante ne que ni leer na la am na yoon boo xamante ne boo ko jëlee làmb ji ubbeeku, li ñu naan làmb ji sàjj. Yow jëloo yoon boobu, yow benn yoon rek nga am, maanaam benn plan rek nga am. Plan bi mooy lan? Tëgg làmb ju mag, Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, kii nu mu tudd, Tapha Tine, jeex na. Xam nga sànq yaa ngi ci Nafi mi ngi lay bëgg a xamal ne Balla Gaye problème am mooy adversaire. Nafi, dama la ci dollil, problème am du adversaire de. Xam nga problème am lan la? Ñi koy tëggal combat. Parce que waa ji génn léegi wax na ko, làmb ji boo leen buggee mu ubbeeku, da ngay jël Rëg-Rëg du jox ko benn ponkol, nga jël Sa Thiès jox ko benn ponkol, nga jël nu mu tudd, Boy Niang jox ko benn ponkol. Ponkol yépp am xale yi nga xamante ne que ni ñoom ñoo war a ñëw téye làmb suba. Ñu am leneen lu bees làmb ji, loolu la ñuy naan loolu làmb ji ubbeeku na. Mais yow boo jëlee làmb ji yemale ko ci juróom benn nit, te juróom benn nit yooyu seen adversaire day jafe, parce que mënoo bu ko booleeg ñeneen ak ñooñu, ndax xaalis bi nga jiital ko làmb ji avancé, làmb ji force mu am crise.
Mais Sakho, est-ce que fàttewoo benn affaire?
Waaye.
Que ne promoteur yëpp daw nañ de. Gaston, Luc Nicolaï ak Pape Thialis rek ñoo fi des di tëgg ay combat yu mag. Ñetti promoteur moo des ci.
Ok, même ñooñu dinañ daw. Xam nga li tax? Balla Gaye bañ koy jox, Balla Gaye bu fekkoon làmb rek la bëgg, bëgg a bëggal seen supporter, ah. Balla Gaye bañ koy jox ki nga xamante ne mooy Boy Niang, waru woon hésiter, waroon na ko jël. Te promoteur bi aussi dafa waroon teg affaire bi ci logique. Ke foo ko fayee 100.
Mais Sportivement, c'était pas logique.
Kii lu mu dee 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 jox ko 75.
Parce que Boy Niang mënul bëri Lac de Guiers daan ko, Balla Gaye di ko jël aussi.
Non, non, non.
Dañuy wax dëgg.
Mais Balla Gaye ci lan la jógee? Ba léegi Balla Gaye ci lan la jógee?
Balla Gaye dafa Waaw, ci victoire la jógee.
Ci victoire la jógee.
Boy Niang jógee ci.
Victoire boobu nan la ko amee? Waa léegi wi ma rek, xaaral ma ñëw rek, ci victoire boobu nan la ko amee?
Modou Lo la daan. Modou Lo la daan.
Non, daanul Modou Lo.
Ankay, ku mu daan?
Oui, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Dama yaakaar ni ci Gris Bordeaux, ci kii nu mu tudd.
Dafa daan Modou Comprendre nga.
Ci kii la ko, non, non.
Boy
Dafa daan Modou Lo, après Modou Lo ñëw daan Eumeu Sène.
Un combat test pour lui. Combat test pour lui. Parce que Boy Niang bu daanee Lac de Guiers, Lac de Guiers moo topp ci Balla Gaye ak Guédiawaye. Bu daanee Balla, Lac de Guiers, kenn dootul.
Non, xam nga fi ma doon waxee, xam nga Al Amin. Al Amin, yow da nga boole, man dama yaakaar ni waxtaan bi da ngeen boole ñaari yëf yoo xamante ne que ni yomb naa régler. Parce que maa ngi dégg sànq na fi am na fu mu téye woon, bëgguma woon sax dugg parce que tellement que fi mu téye mooy logique. Mooy lan? Làmba ji, Balla Gaye instant yi nii mooy perdant, mooy perdant.
Dëgg la.
Mooy perdant à 100 %. Xam la moo tax mu nekk perdant? Parce que amul ay adversaire. Te yaa ngi wax ne lutteurs yi dem nañ ba 700 et quelques lutteurs. Mais loolu kon loolu faillite la.
Xam nga lan moo waral loolu?
Ni ñu woon dëgg na fi mënoo ma wax ne équipe boo xamante ne équipe na, maanaam championnat bi am na 700, am na 700 club.
C'est-à-dire que sax tey instant bii nii dafa am, Alamine, loo xam te dafa am ci làmb bi te vraiment Sakho bokku ci. Gis nga tey làmb ji amatul critère, Alamine. Làmb bi.
Critère lan?
Amatul critère parce que roi des arènes bi moom mooy roi des arènes bi ñu gën a contesté, ndax ñëpp d'accord nañ ni ci benn saison yow mën nga jóge ci défaite sax nga ñëw bëri ak roi des arènes bi, nga nekk titre roi des arènes. Da nga comprendre?
Waaw.
Loolu déjà benn problème la. Deuxième problème bi mooy yow fii sax wax nga ma un jour ñuy waxtaan, nga ni ma Balla Gaye de bu ñu ko boole woon ak Yaawa Jaal sax, stade bi day fees.
Dëgg la.
Tey promoteur boo xam ne bëgg nga cee génn, yaa ngi dugg ci combat, bëgg ngaa génn, da ngay dem nga jox Balla avance nga téye ko.
Wala Modou Lo.
Voilà, xam nga Gaston moom papa.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Papa Gaston, li ñu yàgg a wax rek Sakho mooy moom dafa muus. Moom xam na ne instant bi combat bi fi la arène bi toll, boo organiser combat Balla Gaye ñëppay ñëw wuy si la. Moo tax mu dem sécuriser leen ci tabaski bi, Joxe xaalis bi, xam ni kenn du rejeter offre am.
Moom day am xaalis.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag làmb bi dafa bëri problème.
Merci.
Xam lu tax mu bëri problème?
Merci.
Mbër yi ci seen biir nangu ñu bërante, ni ñuy décerner titre roi des arènes bi yomb na.
Xanaa ay
Non, ni ñuy décerner titre roi des arènes
Merci. Kon baal ma, kii nu mu tudd, Nafi, maa ngi lay dog ba nga jéggal ma foofu.
Non, vas-y.
Kon ça veut dire que nañ nangu ne mbëri ñoo andi crise ci làmb ji. Jeex na.
Mbëri, promoteurs yi ñoom rek la ñoo àndandoo.
Non, promoteurs yi sax, ah, man xam naa ne am na promoteurs yu ndaw yi nga gis nii. Bëgg nañ téye, bëgg nañ tëgg làmbu Balla Gaye.
Promoteur boo gis bëgg na tëgg làmb Balla Gaye, mais Balla Gaye bu nanguwul nag.
Mënuñu ko de.
Sakho, dañuy waxante dëgg.
Non, su ma waxee mën na ko, xam nga ban côté laay waxee. Man ba léegi dama gëm ne, xam naa Alamine dina ne damay sànni xeer bi Gaston. Dama gëm ne Gaston, Aziz Ndiaye, Balla Gaye am na deal bu ñuy deal, comme ni ko politicien boobu di waxee.
Mais dugguñu ci biir géew bi.
Aziz Ndiaye man.
Déggu ma Ñetti ñooñu noonu.
Dugguñu ci géew bi.
Ah, am na deal bu ñuy deal.
Man argument am boobu dama bëgg chaque fois nga koy tegaat ci suuf. Parce que bu barrière yi mbër bi
Du ma ko teg ci suuf waaye, parce que Balla Gaye, mais Gaston, mais Balla Gaye, Gaston, chaque fois Balla Gaye, chaque fois te xam nga li gën a garaaw.
Deal bu gën a mag ci Balla Gaye boo ñëwee nga Sa kër, sa néeg, yow sa néeg. Sa adversaire Balla Gaye, ñu tëgg combat bi sa néeg ba Sakho Balla Gaye maag yow ñu teg deal bu gën a mag ci àdduna bi, ñu tëgg combat bi yow, ñu tëgg ko foofu France, ñu tëgg ko sa ëttu kër yee ñaar. Bu ñu leen géewalee, bu ñu génnee, su ma ñëwee dañ lay fekk ci suuf. Dañuy waxante dëgg rek ak deal bi.
Waa léegi man, est-ce que xam nga leen? Est-ce que xam nga leen?
Waaw.
Gis nga rëg-rëg bi ngi nii combat wu rëg-rëg ak beneen adversaire boo ko munti boolee. Barki Rasulullahi moo ma gënal.
Ah.
Combat wu Balla Gaye.
Waaw, fu mu ne nii de.
Xam nga li tax?
Combat Reug Reug moo gën.
Xam nga li tax ma wax la, xam nga li tax Alamine ma wax la lool?
Lu bees.
Ban Sénégal ngeen nekk?
Xaaral ma ñëw, xam nga li tax xam léegi, xaaral ma ñëw, xam nga Alamine lu tax ma wax la lool?
Waaw.
Parce que xam naa ne Reug Reug adversaire am dina bëre, dina tuuma, dina daal.
Dañoo sonn ci combat une minute.
Yow nañu waxante dëgg, Alamine.
Secondes.
Ah.
Dernier combat wu Balla Gaye neexoon na, c'est vrai, alhamdulilah, parce que moom Modou Lo la woon, safoon na sap, neex na. Mais ñaata seconde la durée?
Duré wul ay secondes, ay minutes la durée.
Ñaata minute la durée?
Ay minutes, ay minutes durée, ëpp na 4 minutes. Parce que combat boobu noonu.
Ok.
Bokkul ak combat bu.
Ok, man xam nga, man su ma sañoon may seetaan làmb pour làmb di des sama bopp. Muy may marqué comme ni Marseille duma Paris démb. Ah, xam nga lan laa bëgg?
Waaw.
Boo ma joxee mbër mu ñu bëree bëre boo xamante ne comme Eumeu Sène, boo ko joxee làmb ni mu ciy bëree moo comme Eumeu Sène, boo jëlee Eumeu Sène ak Gris Bordeaux keroog seen bëre boobu noonu. Bëre bu rëy la. Boo jëlee Eumeu Sène contre Lac de Guiers, bëre bu rëy la.
Mais Balla Gaye
Boo jëlee sànq maa ngi dégg benn supporter Balla Gaye.
Da ngaa contre Balla Gaye rek. Man xam xool naa.
Non, contre ma Balla Gaye, c'est xam nga laa bëgg ngeen xam quoi. Doo leen wax ne da ngeen bëgg a làmb ci ubbeeku bopp rek ngeen jël lépp sëf ko ci Balla Gaye. Làmb ji nan lay ubbeekoo?
Journaliste yi la.
Gars yi sëfuñu ko ci Balla Gaye. Sëfuñu ko ci Balla Gaye.
Mais Mais yow yaa ngi wax léegi-léegi nga ne carrément Balla Gaye bu amul combat, yow yaa ngi wax léegi-léegi nga ne Balla Gaye bu amul combat, ah, dina doy waar lépp dina. Waaw, lamb ji du neex. Kon ça veut dire que lamb ji Balla Gaye moo ko yor.
Mais Sakho Mais Sakho, loolu c'est la réalité, loolu mbëri sax dañ koy wax.
Te nekkul roi des arènes. C'est pas la réalité waaye, c'est pas la réalité.
Non, combat.
Balla Gaye ni muy feesale stade yi, Modou Lo noonu lay feesale stade bi. Balla Gaye ni muy feesale stade bi, Eumeu Sène noonu lay feesale stade bi.
Sakho.
Bàyyi di wax loolu Alamine, man loolu ànduma ci.
Sakho, mbër boo tàllal micro ne ko ndax Balla Gaye bëre ci année bi wala mu bañ a bëre, lu la ci gënal, dala naan Balla Gaye na bëre pour làmb ji neex.
Loolu moom fee la.
Man ba léegi déggoo ma, ma ne la Balla Gaye bu mu bëre.
Balla Gaye bu bëriwul làmb du.
Na fi même tuuti rek ma wax ak Alamine. Alamine.
Mi ngi mel ni nga ne champion, mi ngi mel ni nga ne champion, mi ngi mel ni nga ne classico sans Messi wala Chris, dañu waxante dëgg.
Waa léegi yow Diop, yow sa yow Khalil, coupel ma micro Diop, bu mu fi waxati. Sakho waxal yow, coupel micro Diop.
Voilà Alamine.
Waaw.
Ah non, bu jarul coupé, bu waxee mu tontu, mais nag may déglu tuuti Alamine.
Waaw.
Yow da nga ne làmb ji dafa nar a am crise, n'est-ce pas?
Dama ne la làmb ji sans Balla Gaye du dem. Dañuy waxante dëgg, loolu moo fi am.
Sans waaw.
Xoolal, man Balla Gaye du sama
waaw léegi Alamine, Alamine, waaye may ma rek, may ma rek, may ma rek.
Du dem.
Léegi kon est-ce que du Sakho la ñuy kii?
Waaw léegi Alamine.
Waaw.
Wax jooju xëy na ci côté supporter nga ko yóbbee, ci côté journaliste.
Non, dégg nga la wax, man awma mbër, ma laaj ko ndax Balla Gaye sama mbër la.
Yàlla du kii sax.
Man du ma, man awma mbër.
am na Yenn wax yoon bu ma ko waxoon xëy na.
Non, xam nga dafa mel ni ki rek, dafa mel ni ki tey ma toog ma ne la championnat Espagne sans Messi ak Messi fu mu toll nii, sans Messi championnat Espagne du dem.
Waaw.
Loolu man pour man
Mais Sakho,
ko laam-laamee nag de.
loolu erreur la, parce que xam nga li tax. Waaw, même ma yeggali rek, même ma yeggali.
Parce que lii
même ma yegg, même ma yeggali.
Messi di dóor ay bal arrêté dinañ ko laam-laamee.
Waaw, non, du loolu sax.
Même ma yeggal.
Ba léegi du benn.
Même ma yeggali rek.
Lamb ni mu mel.
Balla Gaye Kenn bañu ko. Waa xaar ma yeggali rek. Man bokkoon na ci làmb ñi ma gën a bëgg muy Balla Gaye, Sa Thiès, Tyson, Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Xam nga li tax? Parce que bu ñu duggee ci arène bi dañuy bëre.
Dëgg la.
Te man bëre laay seetaan. Bëre laay seetaan, mais xam nga la laay bañ? Ñu focaliser wu ci benn nit ne bu doxul dara du dox.
Loolu fi ak mi ngi am. Kon nañ jël waxu làmb ji crise la nekk, nañ ko jël teg ko nele te xam ne làmb ji ñun def nañ ko ci crise d'abord. Parce que Balla Gaye, ñun ñoo ko war a mënoon, xam nga naka lañ ko mën a wutalee adversaire?
Sportivement, Balla Gaye Waaw.
Parce que tey jii Boy Niang war na woon na mun a bëreeg Balla Gaye, làmb ju neex ngay gis.
À condition mu li tax mu bëreeg Balla Gaye.
Sa Thiès Non, amul benn. Gis nga, xam nga la moo tax commission boobu mun nga ko jël teg ko ne le mi ngi nii. Yow nga ne am na problème adversaire, kon moom adversaire benn nit la woon muy Gris Bordeaux. Gris Bordeaux bëreetul léegi, moom mu nar a toog.
Boy Niang, Sakho, loo gis ci àdduna dafa am yoon. Tey jii nii Boy Niang mënul bëreeg Balla Gaye te Lac de Guiers daan ko, te Lac de Guiers moo topp ci Balla Gaye. Boo demee Guédiawaye, balaa ngaa bëreeg Balla Gaye da ngay bëreeg Lac de Guiers.
Mais man ko combat
Boy Niang, Lac de Guiers daan ko muy bëreeg.
Non, man loolu anduma ci, loolu anduma ci. Loolu, waaw, loolu moom anduma ci, loolu moom anduma ci. Léegi ma laaj la, léegi ma laaj la yow léegi.
Balla Gaye bëreeg Boy Niang duñ ko bëre parce que Lac de Guiers moo ko daan.
Balla Gaye
Loolu c'est logique. Lac de Guiers bay Boy Niang, la preuve lu tax mu dem jëlee Tapha Tine, parce que xam na ne bu demul prouver ci ñooñu noonu mënul bëreeg Balla Gaye. Dañuy waxante dëgg, Sakho, gis nga la réalité bu fi nekkee dañ koy wax. Sportivement, y a pas un lutteur meilleur que Balla Gaye actuellement ci làmb ji.
Seen làmb ji dina yàgg ci crise, seen làmb ji dina yàgg ci crise, parce que ni ngeen bëgg a séddale, ni ngeen bëgg a séddale affaire yi. Xaaral ma génn may yeneen gars yi ñu dugg. Mais non, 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 Alamine, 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 même rek ma jox sama dernier mot. Alamine, gis nga sport boo bëggee mu avancer, boo ko ubbiwul du avancer, mais boo ko tëjee du, boo ko ubbiwee mu avancer, mais boo ko tëjee du avancer.
Mais ubbeeku na.
Non, ubbeekuwul, parce que yow yaa ngi ni tëj làmb ji, nee nga Balla Gaye bu bëreewul làmb ji du neex, te Balla Gaye amul adversaire, kaw koy jox léegi.
Waaw, léegi Sakho.
Balla Gaye ana yu fi toog te bëriwul léegi? Wax leen ma, wax leen ma léegi ana yi Balla Gaye toog te bëriwul ndax làmb ji neexoon.
Léegi yéen wuy ma, man.
Bañ a neex.
Man Ni ma la ko waxee rek, seetaan ay làmb rëg-rëg yooyu.
Eumeu Sène a ngi foon. Modou Lo mi ngi foon.
Yooyu noonu laay mën a seetaan di gis sama.
Mais yow boo waxee Balla, xam nga ban kii Nafi, baal ma tuuti, baal ma tuuti.
Ci émission bi la.
Léegi.
Baal ma Nafi. Oui, ma non, damay wàcc léegi, damay koy daanal léegi Nafi. Balla Gaye mbër la, n'est-ce pas?
Waaw.
Modou Lo mbër la, n'est-ce pas?
Waaw.
Eumeu Sène, est-ce que jël na retraite am?
Déedéet, jëlagu ko, mi ngi fi.
Est-ce que waa yeneen mbër yooyu noonu?
Naka jekk contre Balla Gaye.
Kaddu gi nga xamante ne que ni Moom la Al Amin jàpp ci boppam. Ah. Balla ñooñu, bu fekkee Balla rek la. Est-ce que ñooñu noonu waruñu takk tekki seen bër teg ko ne
Waaw, d'accord. Léegi yow Sakho, damaa bëgg nga xam dara. Gis nga, Alamine dafa bokk ci groupe journaliste yi nga xam te ñoom ñoo créé ay termes VIP, antichambre, cour des grands. Ñoom ñii nii ñoom ñoo ko créé.
Man gëmuma loolu.
Léegi yow wuy ma Sakho, sànq da nga wax lu am important. Léegi yow Sakho, man émission bi fu mu ne nii, semaine bii nii, ah Sakho, Aziz Ndiaye ak kii ak Diop si, damay tere ku leen fi tudd. Yaa ngi dégg Sakho?
Moom ay dil la fi wax.
Damay bañ a daanu leer. Mi ngi noonu.
Ah bon?
Khalil, bu ñu amee keneen nga dool ñu ko, parce que tey on a tardé à démarrer. Non, Sakho nekkatu fi, tontootul.
Non, maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi leen di dégg.
Waaw kay, kon Sakho yaa ngi dégg Diop si ak kii Aziz Ndiaye.
Waaw.
Waaw, nañ leen may kii air bu bëri, macha Allah.
Ndax lan?
Déedéet Sakho nag, yow tamit dañ doon tàggatoo, après man ma tàggoo la loolu noonu.
Amul problème, mais Alamine.
Waaw.
Naa la tàggoo benn affaire de.
Mais Elamine.
Xamuma.
Alamine, non, damay tàggoo ak Alamine. Alamine, naa la may benn affaire de. Gis nga Balla Gaye. Balla Gaye na jox booy seen sens ñu bëre. Tyson da ko fi joxoon sens mu bëre. Yaa ngi dégg, Yékini même chose, keneen ak keneen. Ba mu am li mu am, na jox booy sens am ñu bëre. Ñu dem jëlaat paa bi nga xamante ne que ni Gris Bordeaux moo yeyoo daw sax.
Dugg instant bi.
Waaw, ba vendredi.
Sakho ak Elamine moo la teree dugg.
Eh, joxuñu ko chance, dafa daan ay moromam ba mu jeex, mu bëreeg ñoom, mu daan leen. Balla Gaye bi muy bëreeg Tyson daa daan ay moromam ba mu jeex, daan ñëpp, ñëpp la fi daan. Après ñëw daan Yékini.
Tey moom émission Tey moom émission bi.
nekk roi des arènes. Mbëri noonu lañu war a def.
Lu ci dëng rek. Elamine ak Sakho la.
Eh Nafi, Reug Reug na def ni Balla Gaye.
Am nañu keneen ñu jël ko. Man yéen baax na, yéen créé nañ leen groupe WhatsApp, doyu leen yow ak Sakho.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Groupe bi Sakho du kii.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def? Waa.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér. Tur bi naka la?
Papa Giro depuis France.
Papa Giro, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Voilà, yaa ngi en direct ci émission bi.
Waaw, ok. Alami ala ala Alamine, bàyyi li ngay développé waay. Bàyyi li ngay développé sax, wax na la dëgg de.
Saa wax na la, saa wax na la dëgg, wax na la dëgg nag. Balla Gaye ay mook ay naataangoom rek ñoom ñoo fi nekk.
Waaw, loolu moom d'accord naa ko, d'accord naa ko, mais ñeneen booy ñu ngi ñëw.
Yaa ngi dégg. Waaw, non, mais problème bi moo nekk ne pourquoi moom warul woon mën a bëreeg Boy Niang? Loolu moo nekkoon choc bi ñëpp doon xaar. Combat boobu dafa logique.
Eh, mais ci Boy Niang la gagee, non?
Non, mais problème bi moo nekk ne liñ ko fay moo baaxul. Mais loolu moo nekkoon choc bi. Combat bi loolu moo nekkoon choc bi, parce que maa ngi dégg nga naan Boy Niang dafa ñàkk ci Lac de Guiers.
Mais dëgg la.
Mais saa ba muy daan Yékini, Eumeu Sène daf ko daan, Yékini dem jëli ji ko.
Déedéet, jógewul ci Eumeu Sène dem ci Yékini de. Dafa jóge ci Eumeu Sène daan Modou Lo, jóge ci Modou Lo daan Balla Gaye 2, jóge ci Balla Gaye 2 daan Tyson, jóge ci Tyson daan dem ci Yékini.
Ci kan la jóge? Mais boobu Eumeu Sène était le meilleur profil pour lutter contre Yékini.
Waaw, mais
Parce que boobu Eumeu Sène moo leen daan ñoom ñëpp, dafa daan Lac de Guiers 2, daan Balla Gaye, daan Gris Bordeaux, daan leen ñoom ñëpp. Moom moo nekkoon le meilleur profil pour bëre ak saa ah.
Ma ne après Modou Lo daan ko. Ñoom dañu
Non, boobu Modou Lo daanagu. Non, boobu Modou Lo daanagu ko balaa Balla Gaye di bëri ak saa
Man je pense que ni sax contexte yi sax moo nekkul benn.
C'est ça le problème, c'est que lamb moo tegul fenn. Tey Bombardier ba muy bëri Tyson, année bi muy bëri ak Tyson, xam nga année bi muy bëri ak Tyson boobu Yékini daan na ko. Boobu Yékini moo nekkoon le meilleur profil ba naa lañ ko waxatee, mais Bombardier lañ gisoon ne moom moo mënoon daan Tyson. Loolu du dara ci làmb.
Mais yow kon instant yii da bëgg Balla Gaye joxoon ko directement Boy Niang.
Boy Niang tey Balla Gaye.
Ma ne yow, lan nga bëggoon, ñu jël Balla Gaye joxoon ko directement Boy Niang?
Loolu moo nekkoon choc bi.
Waaw.
Loolu
Stade bi dina fees.
Loolu Balla Gaye Boy Niang combat buy suqali làmb.
Loolu moo nekkoon choc bi. Ça veut dire que ne ku ci Ku ci investir doo perte.
Waaw, loolu d'accord naa ko.
Mais tamit waaw.
Mais sportivement tamit, man foofu laa doon waxee, sportivement, est-ce que Boy Niang waroon nañ ko jox Balla Gaye?
Sportivement ñoom ñaar ñoo waroon bëre.
Loolu nga gis.
Waaw, ah papa, yow Lac de Guiers moo gën a néew jël ci làmb ji.
Mais Boy Niang daanu ko.
Waaw, defal ndànk ma expliquer la, defal ndànk ma expliquer la benn affaire. Lac de Guiers 2, kan moo ko daan ci làmb ji?
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw.
Dafa aller retour Balla Gaye.
Waaw.
Moom laa lay expliquer. Tey Balla Gaye daan na Yékini, saa Lac de Guiers 2 daan na Yékini. Lac de Guiers 2 tey mooy mbër bi gën a naqaree daan tey jii nii ci làmb ji.
Combat am neexul de.
Yaa ngi dégg? Te xam nga la moo tax Boy Niang ak Balla Gaye nekkoon choc? Balla Gaye day attaqué Boy Niang.
Dafay xaar.
Day calculer.
Te daan na
Waaw. Te combat bu neex nga doon gis.
Mais
Faay bu ndaw bu Balla Gaye def
ngay wax ni c'est comme si dootul amati quoi.
Ah.
Ni ma la déggee ngay wax ni c'est comme si dans un an, 2 ans, combat boobu mënatul am.
Non, combat bi mën na am, mais actuellement situation Covid bi nii du gaaw quoi.
Kii nu di que bu làmb ji ubbee, Tapha Tine bëreeg Boy Niang ci même saison bi, mënuñu jox Boy Niang Balla Gaye.
Ah, mais xam
Non, gars yi, combat yooyu noonu li ko monté noonu, publicité beeg yooyu noonu yombul de. Ça veut dire que gars yi seen combat yi day jël ay temps quoi, ay 5 mois, 6 mois ak yooyu noonu, parce que gars yi fu ñu jaay promotion beeg ay sponsor.
Xaalis bi day bëri rek.
Ah, mais gënalu ko.
Mais problème bi moo nekk bu ko daanee ba xaalis bi day bëri, mais tamit man Gris Bordeaux. Gris Bordeaux tey jii nii tey dafa war a sauver làmb.
Ah, loolu laa wax sànq de.
Dafa war a sauver làmb. Xam nga la mooy problème bi? Gaston seen baay la. Yaa ngi dégg? Gaston seen baay la ñoom ñëpp.
Dëgg la de.
Tey ku ci nekk participer na ci sa avenir. Problème papa ak doom sax dañuy jote, buñ paree àndaat.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ñoom fu nekk nii, ñoom ñaar dañoo war a gisee ci seen biir, toog waxtaanaat, def ak lépp.
Ñu
Gris Bordeaux, man keroog ba ma ko seetaanee, j'ai été déçu parce que man xaaroon naa keneen. Ki nga xam ne ni yeewul ak Gris Bordeaux ni mu amee xel ak ni muy communiquer ak yooyu noonu. Lépp lu mën a am, mën na ginnaaw ci télé bi ne Gaston sama baay la. Lu ko neex mu wax ma ko. Waaw, même Gaston bu fekkoon ne yorul dara, mu bëgg Gris Bordeaux bëreel ko, Gris Bordeaux war na ko mën a bëreel. Tey ñun Sénégal tey benn réalité lañ am. Di nga xam ne ni carrément que ne tey du cadre business, du cadre dara, mais am na fenn fi nga xam ne ni ngor ki nga xam ne dafa participer ci sa début carrière ba sa fin carrière. Ak Gaston ni mu mel ak waa Fass ak yooyu noonu yëpp. Gris Bordeaux tey dafa war a sauver làmb.
Tey Gris Bordeaux bu bëreewul ak Balla Gaye tey, kenn mënu la fee génneel adversaire bu Balla Gaye mën a bëri.
C'est ça le problème.
Mënul ne, mënul ne. Fu mu nekk nii, les cartes sont déjà jouées. Boy Niang xaar na, xaar na, xaar na, gis na ne Balla Gaye moo nekkoon potentiel adversaire am. Balla Gaye am na adversaire, mu dem jël Tapha Tine parce que Tapha Tine beneen choix am la. Waaw, man tey jii nii tey loolu moom moo métti quoi, parce que tey moom actuellement nii at yi ko dese bëriwul pour mu bàyyi làmb. Tey jii nii lépp lu mu mën a am tey jii nii baax na, mais ay problème yu ndaw a ndaw la. Mais yii nii ay affaires yi nga xam ne nii ay lii ay affaire yu jigéen la wala ay affaire bu booy 5 ans, 6 ans, 7 ans yi nga xam ne ni ñoom ñooy gis seen bopp quoi. Mais Gris Bordeaux tey war na mën a am esprit de dépassement boobu.
D'accord.
Lii dafa war a mën a ñàkk quoi ci làmb Sénégal ak Gris Bordeaux fu ñu ko teg, mu jël titre président des lutteurs en activité jox la ko, nga dem di ko diriger. Kon tey jii ni tey moom tey bu gisee luy yàqu sax, tey moom moo waroon dem defari.
D'accord.
Man ba ma ko déggee, ça m'a choqué quoi. Mais peut-être tamit première réaction la, peut-être mën na reculer en arrière ak yooyu noonu, ñu waxtaan, trouver terrain d'entente. Bon, après ga làmb ji neex, Sénégal gagné, affaire yi jeex, ku ci nekk gis boppam, ku ci nekk dem wutiwaat leneen quoi. Mais Gaston bàyyi Gris Bordeaux la, quel que soit alpha, lépp lu mu ko mën a wax na jàpp ne papaam bi ko jur moo ko wax. Et puis la vie continue quoi.
Ñu sauver làmb ji, surtout pour làmb ji quoi.
Ñu sauver làmb ji. Làmb ji crise gu bon la nekkee.
Ah.
Jamono ji.
Metti na.
Yàlla xam na ko.
Merci.
Làmb ji crise gu bon a bon a bon la nekk. Na fi.
Waaw papa.
Jaajëf. Ah, bàyyil di wax ne nag Balla Gaye sax moom làmb ji du dem.
Xam naa Bon, xam naa ne supporteru Eumeu Sène nga yow.
Bàyyil sa yooyu noonu.
Yow moom xam naa papa Eumeu Sène mooy sa mbër.
Ah, loolu moom dëgg gu wér péng la.
Bett ma woon man kay naka jekk papa.
Papa, mën naa bañ lu tuuti sax.
Non, Eumeu mooy seen mbër, mais ñoom ñoo, mais ñoom xoolal.
Yéen waa Paris ay mbëru Eumeu Sène ngeen.
Man ñaari
Balla Gaye supporter bi ñi ngi États-Unis.
Man làmb ji ñaari nit laa ci bëgg. Ñu Eumeu Sène, Malick Niang.
Mais Malick Niang lu ko dal na gaaw ñëw tamit moom tam si espoir la bokk.
Malick Niang, xam nga la moom métti ci moom. Daa gaaw a gis boppam.
Mais lu dégg naa mu ne dañ ko drogué. Moom di.
Non, yooyu jàll na, mais problème moo nekk ne dafa gaaw a gis boppam. Malick Niang bu koy wax sax da ngay sentir ne kii dafa yëg boppam quoi.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
Mais ku amoon avenir la nag quand même, ku amoon avenir la.
Ah non, ba tey. Malick Niang, xamoo xanaa xamoo ne gars yi ñemewuñ ko.
Ah, loxo yi.
Gars yi dañ ko ragal de.
Loxo yi dafa
Barki Rasulullah, yàllaa tax ma lay wax, làmb ji ñoom ñëpp a ragal Malick Niang. Koo ci gis mu naan Malick Niang, Malick Niang nii, gars yi dañ koo ragal.
Non, dóor.
Malick Niang ay rafaalam gars yi attanuñ ko.
Da lay dóor nga da lay dóor nga xëm.
Na defaru rek ñëwaat.
Ah.
Parce que ouverture baa ngi ñëw.
même Même Fabrice Arouche wax na ko, mais problème bi moo nekk ne tey jarul muy taamu adversaire. Tey luñ ko jox la jël. Moom na duggaat rek ba am ñaari victoire.
Foofu la mbir.
Gars yi ñooy toppaat ci ginnaaw. Xam nga Malick Niang lan laa ko gisee tey jii nii, carrière Eumeu Sène ak carrière Eumeu Sène amoon na ba am kër ba xam ne Eumeu Sène dañ ko fàtte ci làmb.
Dëgg la.
Moom tey jii nii foofu noonu nag la toll.
Dañ ko fàtte
Tey bu ñëwaatee il va revenir en force. Mais na bàyyi taamu bi. Kuñ ko jox na jël.
Na jël.
Kuñ ko jox na jël. Amul problème, mais dafa yëg boppam trop, bëgg a gis boppam trop. Sama gayer la nag, dama ko bëgg trop, mais Malick Niang day déconné quoi.
Yedd ko, yedd ko mu ñëwaat.
Dina non, dina sensible.
Mu ñëwaat. Par exemple Malick Niang Lac Rose, combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp te dina baax ci seen carrière.
Waaye am na fi mbër yu ko bëgg. Mook Forza combat Ma ne ko mook Forza ngi nii combat daa.
Malick Niang Lac Rose imaginez combat boobu. Voilà, mook Forza.
Waaw, Forza nee na bëgg na. Forza nee na bëgg na.
Combat yu neex la de.
Moom muy taxaw fii di dem di kii ak yooyu noonu, moom ñi ko bëgg bëri nañ, na dem. Combat bi dàqoon nag bi ma bu doon gën a rêvé ci sama àdduna mooy Malick Niang Tapha Tine, mais Tapha Tine du ko jël heure.
Loolu mais sa waay yow assassin nga coupé.
Mais Malick Niang Tapha Tine moom combat boobu
Assassin nga coupé. Malick Niang Tapha Tine.
Waaw, ok, ñu def noonu.
Léegi léeg la. Loolu moo wala ay deret bu bëri laa ci gis kay.
Kooku dina mel ni mbàccum gerte laa la wax.
Merci beaucoup papa.
Merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Moom moo nekkoon suñu dernier internaute ci émission bi.
Jaajëf.
Finalement réaction yi bëri na par rapport ak prochain adversaire wu Balla Gaye, mais on n'a pas parlé seulement ci Balla Gaye, waxtaan nañ ci làmb bi de façon plus large.
Li muy réaction yi li muy wane rek mooy que ne nit ñi dañu bëgg ba léegi Balla Gaye Gris Bordeaux bi taxaw. C'est-à-dire que ñu bëri seen intervention dañuy utal Balla Gaye beneen adversaire parce que dañu ñàkk pexe rek. Mais bu doon seen sago, Balla Gaye Gris Bordeaux bi, gars yi dañuy trouver consensus mu continuer. Man bu doon sama sago aussi, Consensus dina am, ñoom ñu waxtaan seen biir, xool naka lañ koy arranger, combat bi am. Waaw, moom mooy li arranger làmb ji, moom mooy luy defar làmb ji quoi.
Jot na tamit làmb bi mu ubbeeku.
Mu ubbeeku jot na, jot na. Man je suis tout à fait d'accord pour que làmb ji ubbeeku, parce que ubbeeku na sax, parce que bu demee ba Ama Baldé di bëreeg Modou Lo, Tapha Tine di bëreeg Boy Niang, Reug Reug di bëreeg Gouye Gui. Non, ubbeeku na loolu. Lii y a de cela 3 ans, ku la ko waxoon doo ko gëm.
Mi ngi noonu, bon signe la. Kon émission bi fii lay daal di yem. Waxoon nañ ni tey dañuy maye ñaari kit pour ñi nga xam te ñoom ñoo woote, mais tey da ngeen bàyyi waa dëkk ya ñuy woote. Mali woote na fii, yaa Bordeaux, Paris aussi woote na, Guiro je pense que ni France itam la nekkoon. En tout cas ñi nekk à l'étranger ñoom ñoo ëpp lu ñu woote. Donc dañuy jël ñaari kit ñu joxe ko ci groupe Wax sa xalaat bi. Ñu choisir foofu ñaari personnes yoo xamante fii lañ dëkk, mën nañoo ñëw fii rapidement ñu jël si ko. Ñu choisir ñaari personnes ci biir groupe WhatsApp Wax sa xalaat. Et pour dire que ni groupe bi itam c'est ouvert ba léegi, mën nañu ajouter d'autres personnes ñuy ñëw di bokk ci groupe bi.
Absolument, mën na nekk ku bëgg kii, mën nga envoyer message ci numéro bi. Donc voilà, dinañ la ajouter ci groupe bi pour nga mën di participer ci waxtaan yi am foofu noonu.
Canal Plus moom moo ñu accompagner. Promo bi day continuer jusqu'à la fin du mois. Décodeur, c'est à partir de 1000 francs ngeen jënd ko, mën a seetaan li nga xam te moo di championnat yi, qualité image bu am solo, mais itam ngeen mën a suivre débrief yu am solo yi nga xamante Habib Beye mu ngi ko fay def. Diop, tàggatool ba
Maa ngi tàggu internet yi, di leen jox rendez-vous demain incha Allah ci beneen thème, seen émission Wax sa xalaat.
À demain incha Allah.
Alors que la Ligue 1 est déjà lancée,
Oh, le vertige, le vertige!
La Première Ligue, la Serie A et la Liga s'apprêtent déjà à faire leur grand retour.
On sent qu'on est sur un volcan.
Et cerise sur le gâteau, à partir de cette année, le Bayern, champion d'Europe, rejoint ce casting de rêve avec l'arrivée de la Bundesliga.
Un cadeau incroyable, invraisemblable, absolument somptueux, XXL. Du talent, du talent fou.
Les plus grandes stars, les plus grandes équipes, les plus grands matchs sont tous sur les chaînes Canal Plus Sport.